Ngir Yàlla war a suule, abonné, abonné bi ngay def du la wàññi dara, amul dara lu mu lay yàqal. Abonné.
Man de daanaka.
Kañ nga ñëw?
Jàppoon naa xëy man de daanaka.
Déet, yow papa, yow wàccee nga, kañ nga fa jógee?
A ceeb bi.
Ah.
Laa guddeewu ma fa de.
Lekk nga ci laay?
Waaw, lekk naa sax. Man daal bii 6 heures jot noonu rek laa ñibbi, guddeewu ma fa.
Xoolal lool rek.
6 heures du matin nga fa jógee?
Waaw.
Waaye guddee woo fa?
Déedéet, sa baay Mor Cissé.
Ah.
Fa laa ko bàyyi. Laa ilaaha, ma ne ko nan tëri, mu naan maa ngi fi ba si kanam. Ma ne ko nar ngaa guddee rek.
Te yow guddee woo 6 heures?
Waaw.
Allahu akbar.
Góor gi, góor gi.
Waaw.
Foofu jëm, yàkkamti woo?
Yàkkamti ma dara, damay tambambalu.
Ah, kon maa bëgg nga am lu ma jàppale fii ci biir.
Aja.
Nan dem ko wax la ko.
Foo jëm?
Ñëwal, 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 lii nga ma jàppale.
Kii fu mu dugg? Foo dugg? Mbaa wóor na.
Lawit boobu noonu, képp ku fa dem xar nga.
Maa nag tey moom du ma mën a gontu ndax sa la huit ba laa jëm nii.
Lawit ba?
La Ousmane Sonko woote, fa laa jëm nii la huit.
Kon yow Ousseynou bi ma ne laa boo jugee si tool ñeb bi demal ci tool dugub ji nga dajal dugub ji, ndeke yow boobu yaa ngi ko ay waajal lawit xaw ma.
Am na ci ku ma dégg sax mu ne añu, ma ne ko mais nooy añee? Ñu ñëpp añ, kenn añu.
Ah, la huit lan moo ci nekk?
Leen de laa lay xamal, gis nga lawit boobu noonu, képp ku fa dem xar nga.
Ah.
Ak fay damay
Bu dee ku fa dem xar la, waaye tamit képp ku bañ ku fa dem tamit ab xaj nga de. Leer laa lay wax de.
Xaar ma ñu dem.
Ñu dem.
Waaw.
Kon bi ma lay digal lii yëpp di la ko fàttali, yow ndekete yaa ngi wër foo defee meeting la huit.
Am njàng la gone yi nangootul léegi.
Waaw, gone.
Ñun jamono ñuy jàng dañ daan jàng te boobu ñun xamuñu lu jàng doon jariñ, waaye léegi si nga xam ne xam nga li jàng di jariñ.
Te gone dañ koy jàng te rawat na alxuraan bi.
Waa alxuraan dégg naa moom de, alxuraan moom dalay jariñ fii, jariñ la fañ jëm.
Yaa ngi nag dégg naa ci wax ci lii borom xam-xam bi.
Waaw.
Nee na sooratul kaafiruun ku mokkalut am naar feq nga.
Sóoratul kaafiruuna.
Waaw.
Ku ko mokkalul am naa fekk nga.
Am naar feq nga.
Waa dégg naa borom xam-xam yi di ko wax.
Suñu Mamour xam si diine doon na ko wax.
Sëñ Maamor Mbàkke xam sa diine.
Waaw, da koy wax.
Ak borom xam-xam yëpp kay.
Waaw, sooratul kaafiruun ku mokkalut ab naar feq.
Sóoratul kaafiruuna ku ko mokkalul ba mu jeex am naa fekk nga. Man kay dama koy dégg lu bëree bëri.
Loolu te loolu jar na mokkal.
Ku jàng alxuraan day jàng mokkal ko yomb.
Waaw, boo jàngee de moom pour nga mën ko du metti.
Ah, loolu de yomb naa mokkal, ku jàng alxuraan day.
Dangay nafar, waaw.
Yomb naa mokkal kay, nga naan nafar mokkal kay.
Yomb naa mokkal loolu.
Ñu bëri mokkal nañ ko.
Waaye am na ñu ko mokkal yi.
Suratul kaafiruuna.
Waaw.
Suratul kaafiruuna de ku ko mokkul da ngaa bon rek.
Ah, am na ñu ko mokkal de.
Aka neex a mokkal. Boo na nga def. Dee leen nuyoo. Dee leen nuyoo. Suratul kaafiruuna xam nga fu mu toll ci alxuraan?
Mooy xul yaa al kaafiruun.
Xul yaa al kaafiruun.